Mësoo am gel, kenn nobu la, kenn dala nobul. Yow kenn bëggu la, kenn bëggu la. Maam Njaay bëggu la, yaayu Maam Njaay bëggu la, kenn dalaa bëggul fii. Sa yaay moo la bëgg. Sa yaay loo bëgg-bëgg nag, xolu yaay ci doom noonu la. Yow booy doxaan, yow gentleman, naka ngay doxaanee di imposer, di woo sa yaay naan kaan kay? Mais yëfi nga non, am na ñoo xam du ci ay góor quoi. Yow xanaa góor jigéen nga càppataat nii la ñuy incarner publiquement. Complexe, bëgg siw, bëgg siw moo la ci dugal, bëgg siw. Bës bi doy na. Maam nee na bës bi doy na. Dindil ndayu profil bi, jël photo jàmbur bi def ko profil. Gëmal nday sa bopp, gëmoo sa bopp. Déjà yow da nga ñëw rek commencé di ma wax lu ñaaw. Man mii Soko vidéo bi man Adamo moo ma ko yónnee woon. Gars yi yónnee leen ma vidéo bi ma Mouhamed doon gaaruwaale.
Maam Ndiaye sa.
Yow xanaa xamuloo maam bu la noboon sax, man mën naa leen dëddale yéen ñaar, sëy bi dëgg ndeyam tas. Wala xamoo loolu? Wala xamoo loolu? Maa la gënoon xam ne maam nobu la. Yow maam Ndiaye am garde corps, ñaata nit a koy wër, ñaata policier yi? Maam Ndiaye ay garde corps policier la yor. Yow loo mënal maam? Yow yaa nga ba Amérique, amoo sax jot. Tuuti jot bi nga am nga jël ko nekk ci TikTok bi di duul, di joxe importance, di fen, di duul. Yow mënoo sax, yow gel sax mënoo ko am. Non, non, je suis pas jaloux. Man au contraire, man kor jànka jeeg jeeg ji xale yépp man lañu nopp. Barki Seyduna Mohamed, Maam Ndiaye Savon mi nga topp nii mu dóor la pool ne la nobuma la, man daf ma topp nopp ma, ma ne ko maam nobontew ma ak yow. Maam Ndiaye amul sutura. Yow boo nee Maam Ndiaye moo gën ci jigéenu Sénégal, da ngay duul. Billaahi maam moo ma noboon. Da ngay laajte, da ngay laajte. Xanaa xamoo man damay dof dof lu nii rek, mais man ci biir boo ma gisee ni may doxalee nga xam ne nit ku baax laa. Maam xam na loolu. Sénégalais yi amuñu sensu xam ma man. Maam Ndiaye am na sensu xam qui je suis. Xanaa xamoo maam su ma ni ko woon maa la raw, maa la raw, barki Seydina Mohamed, maa la raw, maa la raw, Maam Ndiaye du ko gëmee. Mais problème bi mooy Maam Ndiaye guddi yu mu toll nii mënta nekk ak benn góor ci li mu ne àndul ak jëkkër. Yow dof nga, wéroo, wéroo. Xam nga yow yaa toog ba gis maam bëggal ko sa bopp. Man Maam Ndiaye toog xool ma bëggal ma boppam. Billaahi barki siraatul ala nabi, bëgg ma ci sama propre. Dama set, bokkuma ak aadamoo, du ma wax di yuut, xa di yuut, di yuut nii, duma ko def. Duma fóon lu bon. Ma tubaabe, civilisé, osé, jantal, fashion. Mosuma la gis nga sol marque yére bu yére marque. Yow yére yi Maam Ndiaye bëgg yow doo ko sol. Da nga war a dem YouTube. Dof nga, da ngay doog a ñëw. Da nga foog ne milieu bi nii la, da ngay ñëw rek am gel quoi, dem Amérique rek. Mosoo am gel Sénégal. Yow gel mosoo ko am, mosoo am gel. Yow mosoo tëdd ak jigéen, doxaanoo fenn, kenn xamul sa ex gel. Yow kuy dugg ci yow, kuy dugg ci yow, dof boo xamante ni jigéen dafa bëgg ku koy jox attention, jigéen dafa bëgg góor bu joŋe, jigéen dafa bëgg góor buy sol ay costume, ay costume ak ay chemise.
Yow mosoo sol chemise, lii ngay sol Adidas yu dëgg ndeyam yi. Xoolal, xool li nga langal lii chaîne la. Lii du Versace, du Louis Vuitton. Li nga takk nii kenn xamul lu mu doon. Ngay lewatal say bët. Mbëggeel du yërmande. Attention, nit mbëggeel dafa sacré. L'amour dafa di loo xamante ni du ay foo. Dootuma la saaga de, dootuma la saaga, du dama la ragal de, dootuma la saaga. Parce que saaga balay neex ngay saaga ki lay saaga. Yow dama lay saaga ba sonn doo fayu. Moo tax dama la rus a saaga léegi. Ragaluma la saaga de. Barke Seydina Mohamed, boo fay woon ma continuer di teppi sa lëfal ndey. Man dara safuma. Mais da nga xaw a bëri kersa yow. Gentleman day dëgër. Góor luñ koy doyee dëgër kët. Mais yow sa dëgër ci kaw gi la nii, mais sa xol bi dëgërul. Te dënnu góor dafa war a yaatu. Sa dënn yow dafa xat. Kii duma ko zalo. Nee naa la Mame Ndiaye Savon man moo ma doon topp. Su ma ko bëggoon dama koy jël. Mais man niveau bi may dawee maam manuma, man déjà manuma génn ak maam. Maa ka ni ko carrément man mënuma nekk ak yow. Te bëri na ci ay moroom nag. Man ku ma wacc nga bëgg a xaru. Barki Seydina Mohamed. Góor du am-am, du affaire maanaam ngand ngandalu ay doole. Mbëggeel du doole. Yow nga jóge fële Amérique ak sa doole, foog ni Mame Ndiaye Savon moom dafa amul garde corps. Maam jëkkër la bëgg, jëkkër ju responsable. Yow responsable oo. Soo responsable woon di nga wax ak sa ndey mu génn ndeyu TikTok bi te bàyyi ko gone yi. Mais nga ñàkk fayda, sa yaay ñàkk fayda. Nga taxaw naan Mame Ndiaye gis nga bëgg. Am na góor ñu complexé di doxaanee xaalis, ñii di doxaanee oto, ñii di doxaanee kër. Jigéen bu lay bëgg da lay bëgg ca na nga mel ni da ngay yem. Buñ la nobulee nobuñu la, buñ la nobul nobuñu la, kenn da la nobul. Yow nga jóg naan damay dem noqo soko. Maa la ëpp bopp. Borom Barcelone nga bëgg noq. Boo ma noqee pertement la. Yow fase nañ la, accepté wuñ la. Yow buñ la ni woon boo tëddee ba guddi jot, ah yow nga tëdd nii, Mame Ndiaye jàll sa ginnaaw. Booy xamoo sa bopp de, xamuloo sa bopp de. Maam dafa am góor yu koy daaneel. Yow bokkoo ci. Gëmal Yàlla. Nga foog ni maam dafa complexé. Dangay toog àddina bi de la seetaan nga naan maam laa nopp, maam naan la maa la raw. Boo ko yaakaaree dee ba dugg ci suuf si. Duma la saaga de, dama la yërëm. Nga ànd ak aada moomu torox mii nga xamante ni barki démb la génn di yalwaan naan lu ma nit di dimbali Pastef yi di ko may ay 100 francs, 1000 francs. Nga ne aada moom moo baax, man soo ko maa bon. Xamoon nga doo am ndam. Boo amoon ndam ma rus, doo am cottu ndeyam. Yow de xoolal, maam du la biisu, doo ko am appel vidéo su doo ko am. Man mii maam woo na ma appel vidéo ba tey, billaahi woo na ma ba tey appel vidéo, barki salaatu ala nabi, di ma feccal nii. Yow amoo sax cëgin, kenn feccalu la, doo jantal, doo boo goos. États-Unis nga nekk, dund bi neex, ngay lekk ba suur di naan ba mandi rek, sa lex yi génn. Nga foog ni yow am nga nationalité américain daal. Maam du nitu intérêt, maam du nitu intérêt. Ki mu doon sëyal yorul dara, kooku la bëgg. Ki mu doon sëyal kooku la nopp. Nobuñu la. Bii gàcce national li nga fi wax lépp, ma saaga fi sa yaay, ah xas la fi, xas sa ndey, nga jëndee ko sa mbëggeel ak Maam Ndiaye Savon. Te Maam Ndiaye nobu la. Buñ la nobul da ngay xam ne nobuñu la. An sama doole ji ma yor, booy bi dama koy noq bu ma demee bu ma sëyee ak yow. Merci la Contessa. Bu ma sëyee ak yow dinaa la noqal waajooju nekk Barcelone.
Soko no stress. Dama la koy ñuusal. Noonu la ñuy labatee. Mbëggeel du noonu. Ba pare, et puis da nga ëppal, da nga ëppal. Xamoo ndax maam mu ngi ci relation wala nekkul ci relation. Da ngay merloo faru Maam Ndiaye. Mënoon nga géem sa géem, ut sa buzz, dem sa yoon, mais da ngay ëppal quoi, di toog di def vidéo. Kii li mu doon wax def, yéen a ngi koy dégg yéen. Toog di def vidéo naan l'amour que je ressens, mbëggeel yu kattandayam yàgg yooyu. Amita Bassan, jigéen boo ko bëggee da ngay am sa caractère, nga xam nooy doxaanee. Déjà góor da nga war a nopp sa bopp. Yow noboo sa bopp, bëggoo sa bopp, fonkoo sa bopp. Boo fonkoon sa bopp, te seen yu dëgg ndeyam yi di ko sol, sa seenu xaj bi nga takk nii. Maam Ndiaye lu muy doy lii? Maam Ndiaye ay chemise la bëgg. D'habitude man ay chemise laa daan sol, ay chemise super sang, di parfum nag, di sangu ba set, di defar sa crème de visage, xam nga, def say yëf ba pare, xam nga, nga élégant, am fulla, tu vois. Noonu la ñuy, xam nga, mënoo doxaan. Ay dama laa gis bëgg la, bët bi ma la gisee ba léegi, bët bi ma la bëggee. Yow jigéen joo ko wax mu daw, jigéen joo ko wax day daw. Yaa muy jooy. Góor dina jooy. Góor bu fi góor jooyal jigéen rek, xamal ni perte nga jigéen jooju. Beneen jigéen xanaa nii la ñuy doxaanee. Yow nga mënul ñëw ci réseau bi, dugg live Maam Ndiaye Savon, ne ko: "Maam, ça va, vous allez bien? Ravi de faire connaissance, ça va?" Jaay ko jikko yi noble, jikko yi, xam nga, génn naa, maa ngi Europe, yàgg naa fa. Mais dof nga, nga ñëw di naxa naxalu sa jiin yu xat, doo solu, mënoo sañse. Yow neexoo àndal fenn. Ba pare da nga njool, da nga gudd. Yow yaa ngi mel ni potolamp. Maam Ndiaye, yow buntu kër Maam Ndiaye rek booy dugg da ngay sëgg nii. Yow 2 mètres ngay mesurer. Yow xanaa yaa ak maam bu ngeen tëddee ci lal bi day mel ni kon yaay ak doom, wala mu mel nii daal papa ak doom. Mbalee nobuñu la. Lii lay xuloog yow tey, xoolal, nobuñu la. Man nga doon gaarwaale, sama àq dal na la. Man su ma doomoon maam, damay génn ak moom lu neex, ndax Maam Ndiaye li koy daaneel ci man la ne. Chemise yi may sol, parfum yi may tuuroo, chaîne yi may takk. Xoola, bënnoo sa nopp. Yow ngaaka nga, dof nga. Est-ce que li jaaral la lii? Zoomal leen ma photo bi, wala lii yëre Maam Ndiaye Savon la. Du takk jaaro, bënnul nopp bi, du nandite. Ngaaka la. Yow ngay ngaaka bu dëgg ndeyam, jóge ca ajak jak. Yàlla may sa yaay sutura rek, sa yaay dem Amérique yóbbaale la. Yow bu doon yow ak yow rek doo dem Amérique. Yambar bu toll ni yow, booy Nicaragua yi sax ñu la ëpp jom. Ñàkk fayda. Ñun kaawmaan yi nekk France, Italie, Espagne sax, jigéen du ñu gàntal. Waxuma nag yow nga nekk ba Amérique, le pays plus puissant du monde. Ana moodu moodu doxaan doxaan ni mu xeewee. Non, kii dof la quoi. Non, man li may ressentir ci yow Maam Ndiaye, déjà maam xam na ni yow góoru duulkat nga. Moytu leen góor bu ñëw di vanté wu. Góor da ngay ñëw nga naturel. Man maa ngi nii, man du ma doxaan, damay waxtaan ba juboo. Yow dañuy nekk nii, ma lay doxaan te doo ko yëg, doo ci yëg dara. Da ngay jekki ma lee man yi ngay def bëgguma ko. Ah, booy dem dee ma tàggu. Ban jamono la ñu ne 2025 nga topp jigéen, stressé ko. Jigéen danga koy bàyyi mu libre. Xamoo àdduna nga dëgg ndeyam sonal ndaw si. Kii buy sol potu diw sax yaa ngi def vidéo di ko perturber. Maam Ndiaye amul jot, amul jot, du wax ak sa genre gii. Yow matiroo, maanaam maturité nekkul ci yow. Déglu leen kàddu yi booy kii day yow boo matiroon nekk nit, da ngay ànd ak ku Maam Ndiaye bëgg, respecté ko. Nga dem fekk Adamo mu teppi la fal ndey mi doon saaga yaayu Maam Ndiaye Savon. Nga ñëw, Adamo bëgg jiboog maam. Yow li nga am ci maam, Adamo amu ko. Dëkk bëggoon a am. Déggoo ma de, Adamo moo la gën a yàqal. Ba pare yow déjà amoo sikkim. Góor da ngay katta ndeyam am moustache. Amoo ndeyu moustache, amoo sikkim. Yow li nga bëgg dafa yomb de. Kattal ndeyam nga liggéey. Da nga bëgg a tëb tëb rek dem Sénégal 2STV woola naan jëkkëru Maam Ndiaye Savon foo romb di bandi bandilu daloo ci. Am ku ko bàyyi mu naan l'amour est une flèche lancée par Dieu, captée par la jeunesse, oubliée par les vieillards, mon amour, ma vie. Mbete Aminta Bassan mi haari piyaare yaa ji ñëw ak gémmiñam ko màpp. Maam Ndiaye kay moo gën ci Sénégal. Yéen a mën a duul. Maam Ndiaye gën a bon ci Sénégal. Yaag sanday ay nitu intérêt ngeen. Millions yi maam tey moom ngeen tëg bët. Liggéeyal Amérique loo teralee sa ndey. Maam Ndiaye dafa metti woon. Mu xola mu nekk ci feu rouge yi di ko jaayante. Yéen daal da ngeen bëgg daal jigéen femme d'affaires bu am xaalis liggéey li muy liggéey ay at. Lan moo tax noboo maam bi mu nekkee ci rond point yi? Lu tax yow demoo nga bëggante ak Nogay Kara mi nga xamante ne amul jëkkër, amul dara? Nogay Kara kenn doxaanu ko. Nogay Kara amul far. Demoo ci Nogay Kara. Demoo ci moom. Maam Ndiaye rek nga fi gis. Yow Maam Ndiaye dëggatu nit la. Moom xam na ni melu fi nen na. Maam Ndiaye ñaaw na. Gémmiñ gi comme bun fokkin. Maam Ndiaye bëri na wax. Maam Ndiaye boo ko takkoon sax, boo ko kattee ci guddi gi mu génn bëccëg gi wax ko. Lu am seen biir kër da koy filmer. Sa yaay ñëw di la jàppale nekk dof mère bu kanasu boobu. Bëggatuma ko saaga, dama ko ruus parce que boy bi damay gaarwaale, mais moom du ma wax lu ñaaw te man bëgg maa tooñ. Mais dama lay xamal àddina, gis nga nit yaru yeewu quoi. Ni may gisee nii man TikTok bi des fois damay teg lu xeere lu dëgg sa bëñ dagg ndeyu bii laal atterrissage te kenn du yëg nante noonu lay def. Mais katt ndeyam nekk ci kaw di affiché wu. Yow Maam Ndiaye bu la noboon sax danaan nobuma la. Da ngay muus, looy fësal, looy wanewu. Nii la ñuy doxaanee yow. Xanaa lii mooy sa premier amour. Kii dafa dëgg ndeyam waay, ci doomeram la. Lii mooy sa première mbëggeel. Ñaw boo amoon maam ma rus pooju Maam Njaay doo ko gis. Xoolal di ko yemaleeg say pooju ndey. Maam du sa moroom. Ñun da ngay xam sa bopp, xamoo sa xetu silib. Yow yëre yu ànd sax mënoo ko boole. Yëre yu ànd, yow tenue militaire nga miin def fii lacrymogène, téye fii liif gi katta ndayu fii duñ koy waxeeti waay yooyu ñuy sànni grenade muy def bëm grenade yi fii armé wu paaka yi fii jaas yi côté bi bali pistolet yi nag ñu takk ko def ko ceinture téye ratatatatat. Waaye yamal ci say guerre te boo amatee mission na nga dem. Da nga ñàkk fayda, amoo benn fulla. Dindil profil bi, kenn nombu la. Mbëggeel du ay profil. Bala may dee ñu naan non, góor bu la bëggee da lay estati. Góor bu la bëggee dëgg, nopp la dëgg. Ah tamit bul ma wax loo waay. Yow muusoo, xamuloo naka waar. Yow ngaaka nga nooy xamee àdduna. Yow avant ngay am 18 ans sa yaay yóbbu na la États-Unis. Ma soo nekk ci koñ yi di football foowuloo. Yow kooko woo foowoo foowu xale defoo loo làmbee ku jug daanu. Yow defoo làmbe golo ku jug daanu, golo yaa ko moom foowoo. Ñun bañ dalee doxaan ay jamono yi gis bëgg la loo ci xam. Dafa am ko la fa jiitu nga taxaw war ko wax ne ko non, man jiituma jàkk ja taxul nga doon sama ilimaan. Waaw, non non, manuma boole. Dama ne ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee.
Ñëwal ànd ak man, ma teg la ci axe, teg la ci code, zéro la zéro nante ak la aagu nandite, teg la ci yoon. Ay jamono yi bu la sa yaay yónnee soow, nga jël sa loxo capp, dina neex wala du neex? Ni ngay yëgee mbégte moomu, boo nekkee ak man, mbégte bu ko gën a neex ngay yëg. Non, sama far bi laa bëgg, dañu yàgg ma ak moom. Déedéet, yàgg bawul dara nag. Waaye nag buñ la joxoon si ngoom dajji nga am Hollywood, nga yëy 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 ba mu sàlli, ma dajji beneen si ngoom bu bees jox la nga yëy, ban moo ciy gën a neex? Nga ne ma xanaa bu bees bi. Man la man mii may bu bees bi nag. Sa jëkkër bu sa far bu yàgg bii mooy bu màgget bi, sànni ko fële, te nga xam ni boo dul tukki doo xam fu dëkk neexee. Dafa am lu ñuy aagee. Loolu yëfi xale la, temps booy la woon. Réew mi de tollootul foofu. Ay dëgg sa ndey di wax ay yow géré 98 jamonoy l'an 2000. Léegi da ngay xaritoo, sama xarit, sama xarit. Waaw, bu ñu wéetee mu neex, mu jeex tàkk. Sama xarit dañuy xëy rek gis ngay mariage, ñu naan waa ñaar ñii kan lañ génn. Xanaa seetaanoo kii yow, bébé Eva ak kii ni ñu koy waxee waay, Fallou fee ses vidéo. Ñaar ñooñu kenn yëgul seen mariage, seen génn. Dañu jekk saa rek dégg leen ñoo marié, ñu téye seeni mbëggeel. Xale yu tuuti affiché wuñu, xale yu ndaw. Yow nga ñëw nopp bébé Binta laa bëggoon a wax. Yow nobaguñ la, ngay affiché wu, jël sa profil def. Maam dafa nekk ci milieu showbiz, am ay càmmeñam yu baax yu koy dimbali. War ngaa xam ne Maam Ndiaye Savon li mu am ci teraanga, jàmba diw mayu ko ko. Góor ñu baax ñi ñoo koy teral, te dafay am fu muy jaar ak ñoom. Jéemal nekk nit. Loolu moo tax mu bàyyi jëkkër ji. Yow nit dina fase jëkkëram pour libre, nga ñëw naan danga koy doxaan. Loolu mën naa ne Maam Ndiaye dàq jëkkëram pour defar àddunaam. Am na yoo xamante ni boo ci nekkee, boo amee jëkkër, sa jëkkër dalay yàqal, dalay yàqal. Dangay dem mu naan fan nga demoon, koy waxal, loo doon def. Mais boo libre da ngay mën a jouer sa jouer. Doo fi gaaw a am jabar de. Yow baye boo dee xoolal nga doxaan américain moo gën. Yow dundug ma def fokk gi ngay dund, Maam Ndiaye xaju ci. Dundug ma def fokk ngay dund, gérer rek ma def fokk ngay gérer. Waaye shut up, nga naan da ngay bucc say tuñ, rosa say tuñ ba mu rose. Xoolal lu ñaaw li ma waxal fii.
Ko waajooju si.
Xamoon nga ni lii dina la dal, man ngay toroxal. Yow nga yaa ngi uti di tooñ nit. Sama yaay di wala yu nga may tooñ. Yow kay booy, boo moytuwul dootoo ko dal sax. Yow gis nga boo duggee ci man ba ma tegal la teŋalañ, di nga bëgg a jugal mu tëla. Déglu leen kàddu yu ma wax.
Fier, ma noqal ko waajooju noonu di ko doon saaga ba dem si police. Je suis fier parce que jëkkër loolu lay jëriñ. Mënoo ne yow jëkkër nga ba pare ni saaga sa jabar te sa jabar tooñu. Yow nga toog fi nga toog naan bàyyi naa ko Yàlla, te nga war ko mën a faj. Ngay doon nga doon xale bu góor boo xam ne yow Yàlla nga lay may kattan so.
Daanu nga, daanu nga, daanu nga. Lii du doxaan nii, kenn du ko kattee ndeyam doxaanee jigéen. Yeewul, yeewul. Jigéen bëggul góor bu agressif. Jigéen dafa bëgg góor bu koy protéger. Xam nga, góor bu koy wan cofeel, mbëggeel. Bëggul góor buy indi fitna. Xeex baaxul. Nga ñëw di proposer Maam Ndiaye damay nokk so ko, te yow xamoo ni maam man la gën a bëgg ci àddunaam. Man maa ko noobut. Billaahi, man maa ko bëggut. Maam man la bëgg. Yaayu maam sax man la bëgg, man lay wër. Mariama Traoré, déggoo ma de. Bu ma ko woon WhatsApp léegi ne ko amooree léegi mu wuyu ma. Man maa ko mere parce que mère bi daf ma def lu ma naqari. Dama kaa bëgg ba pare, mère bi nekk dof, mënta communiquer. Mère bi ak sa yaaya yam. Pourtant seen diggante waroon naa mën a neexaa parce que famille dof ngeen. Maam Njaay dof la, yow dof nga, yaayu maam dof la. Miis sa yaay, yow yaayu xale yi moom dafa katakay ne moom wérut, wérut. Mais temps yi nag gis naa ne sa yaay ji changé na.
Ndax bi ma ko xasee ba léegi gis naa ko muy muuru te gisatuma mu def jaaro yi fii. Moo tax influenceur dafa am solo. Man maa xas yaayam, maa ni ko del def yi fi mag. Yaayu Mouhamed kooba la, xam ngeen kooba kënz. Léegi day muuru, man maa tax muy muuru. Maa ni ko meer, yow mag nga, del def yi fi mag. Dafa bënn jaaro, jaaro làmmiñ. Xool, jigéen ju baax da nga bënn jaaro làmmiñ. Mère bu baax laa, mère damaa juum. Xale yi bu leen neexee bënn leen, bu leen neexee ale bënn moom wax dëgg Yàlla. Ah, ba jaaro yi rafet, jaaro yi yaay ji, jaaro yi muy bënn ci làmmiñ bi pour lan la? Pour lan la? Jaaro làmmiñ bu ñu mbëtt pour lan la? Tee baa noppi sax. Bënn leen, xale yi moom mën nañ koo bënn, mais mag ñi, mag bu ko ci bënn rek, ah, gars yi waxante dëgg, yaa ngay xale xale lu mag dootoo ba tooj. Bu ëllëgee doxaanal sa doxaan. Jigéen soo koy doxaan bu ko proposé am yow amagoo ngay katt ndeyam naan sama passeport fa nationalité bi. Pour moom bu Maam Ndiaye déggee loolu rek day dugg ci sëy bi. Néegu sëy dafa xat, néegu sëy dafa xat, néegu sëy dafa xat de. Sa ngandaay bii taxul nga ngandale kooy koy bu ndaw nga yor. Maam du ngaa ko dégg na démb bi ma koy wax, nee naa ko sa ex yow Mouhamed, man moo ma contacté, mun ma Mouhamed mii koy bu ndaw la yor, ni muy ngand nii yëpp soko mun ma amul kàttan. Dañ ko daan noq suñu koñ, ñëpp ko daan noq, ñëpp. Xoolal, yaay ji dafa bëggoon mu dëgër, moo tax mu yóbbu ko ci armée américain bi. Waaye Mouhamed masul dem mission, tapet la, day daw, du dem mission, du dem de. Moroomam yëpp dem nañu mission Afghanistan, Israël, xeexi yambar la.
Allo Soko.
Allo oui, maa ngi si live bi de.
Ah ok, waaw, boo paree waaw, xam naa.
D'accord. Xoolal moroomam yi am jom yi ñëpp dem nañu xeexi. Ñàkk jom a tax mu toog fii naan day nobante. Mbëggeel rek du àdduna. Nit da ngay defar sa vie. Xale nga, juddoogoo. Gis nga xale bu ci moytul di toroxal mag, loo jub rek doo ko am. Yow xoolal Nogoy Kara sax nobu la. Nogoy Kara mu dof mi nobu la. Billahi du la nopp.